Dalee nag jaam ci xibaaru tàggat yaram fii ci Canal Sport TV. Gars yi, comme d'habitude, kuy gan ci page bi te abonné goo, ñu ngi ñaan nga abonné, activé cloche bi pour nga bañ a rater ay notification. Ñu leen di baalu ak bu baax a baax ci mois de Ramadan bi. Yàlla na nekk weer bu gën si ñun te ñu fekke ko ay ati ati at. Di am contentement ci commentaire yi. Suukar koor bi nag, ñaan nañ Yàlla mu ñëw. Gis nañ seen commentaire yi. Suñu commentaire yi sax rañ nañ ci koo xam ne mu ngi tudd Khadim Fall. Khadim Fall rañ nañ ko ci commentaire ak benn gaay bu tudd Boos, ràññ nañ ko ci commentaire yi. Seen suukaru koor, dem leen suñu page Instagram, ngeen woo ñu seen profil, incha Allah. Maa ngi am contentement ci yéen bu baax a baax. Ñu doore ko ci kii di Andrés Iniesta. Iniesta nag mooy wax ci équipe nationale bu Sénégal. Nee na nag am na yaakaar ne Sénégal dina mën a sori ci compétition bi, donte poule bi nga xam ne moom la Sénégal du xam nga ne poule bi moom nekkul poule boo xam ne day yomb, ndax Qatar ak Hollande, pour nga dóor leen kese problème la, te ñaari équipe yooyu nag ñoo ñoom la Sénégal war a gagner pour mën a qualifier. Mais nag amateur lu ñuy ragal, ndax Sénégal mooy champion d'Afrique te équipe bi mag yëpp ñoo ngi koy bàyyi xel. Te kii di Sadio Mané sax bari na joueur yoo xam ne ñu ngi wax ci moom ci mondial bi. Dina si ñëw balaa vidéo bi di jeex. Lépp ay pièces la rek, kon seetaan na vidéo bi balaa muy jeex, di ngeen am ay information yu leer a leer ci match bi nga xam ne moom la Sénégal war a fubal ak Hollande le 21 novembre 2022, incha Allah. Tey Canal Sport TV, loolu mooy chronique bi. Day ñëw encore ci kii di Sofiane Diop ak Boubacar Kamara, Aliou Cissé El Tactico. Tey si loolu lañ ñëw yaatal. Gars yi, seetaan la vidéo bu baax a baax. Mais day ñëw ci suñu numéro 10, Sadio Mané. Kii di Sadio Mané dem, gis ngeen doo match Watford bi ak Liverpool bi, Sadio Mané dafa toog ba maanaam si deuxième mi-temps bi la dugg. Li la jaaxal nag mooy kii di Mohamed Salah moom moo ko may deuxième mi-temps bi. Loolu nag léegi loo xam ne jaaxal na supporters yu bëri, ñu kaay lan moo tax Sadio Mané, lan moo tax mu toog ba, alors que loolu nekkul dara. Li tax Sadio Mané toog ba mooy match Sénégal Égypte bi keroog. Gis ngeen ne Sadio Mané dafa fubal lool te kii di Mohamed Salah doxal woon ci match bi. Loolu bokk na si li tax Sadio Mané toog ci banc bi. Mais gis ngeen ne Sadio Mané teel naa dugg te Liverpool aussi xam ngeen ne Sadio Mané mooy seen star. Kii di Mohamed Salah moo may Sadio Mané deuxième mi-temps. Génn bi nag neexu ko woon. Xam naa ne li nekkul Salah ak Liverpool nekk seen nekkin foofu dootul neexati. Ki nar a changé ci ñoom nag xamuñu ko, waaye en tout cas nekkin bi moom neexatul. Te kii di Sadio Mané sax ak Mohamed Salah seen contrat 2023 lay jeex. Tey dañ ñëw ak yéen ci kii di Edouard Mendy. Chelsea bu Edouard Mendy dañ leen a dóor dóor bu méttee méttee. Kii di Christian Eriksen moo dóor ñii di waa Chelsea. Eriksen nag xam ngeen ko, bu ñu ko waxee rek xam ngeen ne problème mu cardiaque bi nga xam ne amoon na ko te ñu bëri doon tiit ci carrière am, léegi nag ñëwaat na. Kon kii di Eriksen daal vraiment neex na trop mu ñëwaat si football bi. Am nañ ci am mbégte bu baax a baax. Kii di Doudou Edouard Mendy nag dañ kaa dóor 4 bii lañ ko dugal gannaaw ba mu jógee ca match barrage. Kon Edouard Mendy sa retour moom neexul foofu di Chelsea, ndax liñ la dugal kat dafa bëri lool. Ngeen gis ne ci match bi sax jotoon naa am tuuti blessure bu gars yi doon tiit, waaye malheureusement jógaat na ba fubal lii di match bi ba mu jeex, amul benn jafe-jafe. Bu leen fàtte ne Chelsea ak Real Madrid Ligue des Champions nag ñëw na ba pare. 6 la incha Allah, Real Madrid ak Chelsea. Kon Edouard Mendy moytul encaissé waat li nga encaissé woon keroog, ndax loolu moom boo ko defaatee waa Chelsea dinañ découragé ci yow lool. Kii di Chelsea sax mën nañ faa taxaw tuuti. Thiago Silva dafa bëgg a prolonger contrat bi, maanaam entraîneur bi Thomas Tuchel mooy entraîneur Chelsea bi, proposé na ko pour mu prolonger lii di contrat bi, donte bëggoon naa dem FC Barcelone bu saison bi jeexee woon rek. Kii di Azpilicueta dafa naroon dem foofu ci FC Barcelone, waaye nag day toog. Léegi waa Chelsea d'accord nañ ak moom pour mu toog. Comme waa Chelsea moom actuellement mën ñoo jënd benn joueur, dinañ leen jaral nag lu ne pour seen joueur yi mën a toog, donte si contrat yi dañuy waay jeex, waaye dinañ négocier ak ñoom bañ toog. Kii di Sadio Mané, les meilleurs joueurs de Afrique, moo gañ, moo leen meilleur joueur ci CAN bi officiel na. Léegi kii di Manuel Neuer, di gardien but de allemand bi di football Bayern de Munich, Manuel Neuer yëkkati na ay kaddu jëmale ko ci kii di Sadio Mané. Nee na gars yi bàyyi ñu ko xel nag, waaye Sénégal équipe bu baax a baax la, te kii di Sadio Mané nee na ko gars yi bàyyi xel bu baax a baax ci mondial bi. Xam naa dinañu catu rek, waaye kii di Sadio Mané daal actuellement moom mooy def coow foofe ca kii di si mondial bi. Gars yi nag bàyyi nañ ko xel bu baax a baax, ndax xam nañ ne Sénégal c'est le champion d'Afrique nag, xam ngeen ko, boo ko jëlee rek gars yi dañ lay bàyyi xel bu baax a baax. Ba tax na daal actuellement dañuy continuer di ñaanal kii di Sadio Mané, Yàlla nañu ko Yàlla may jàmm bo jouru match ba contre Hollande. Match boobu nag xamal ne nekk xamal ne nekkul match boo xam ne dafa war a yomb, ndax Hollande la ñuy am premier match War a doon lundi le 21 novembre incha Allah. Canal Sport TV nag benn information doon ci match bi. Ñu ñaanal Sénégal nag Yàlla mooy comme premier match am mu gagné ñii di waa Hollande. Match bi nag nekkul match boo xam ne dafa war a yomb. Côté Sadio Mané, kii di Van Dijk di défenseur u Liverpool bi xamante na ak Sadio Mané bu baax a baax a baax, ndax min nañ foofu ca Liverpool, ñoom ñaar ñoo fa nekk. Te kii di Van Dijk sax doon na ko wax ci ay kàddoom gannaaw bu muy félicité Sadio Mané, ne woon na sax mën nañoo daje ci Coupe du monde bi. Lu Yàlla tax nag daje nañ ñoom ñaar. Kon nañ seetaan rek Sadio Mané ak Van Dijk seen premier match ci mondial bi, loolu warul yomb. En tout cas li ci am solo mooy ñëpp a ngi ñaan Sadio Mané. Kii di Andrés Iniesta moom aussi wax na ci Sénégal. Kon nag Sénégal actuellement bal baa ngi ci camp, na góorgóorlu rek pour mën a qualifier, te bu Sénégal bu demee final rek bettul kenn. Ñun nag position bi nga xam ne moom lañ am ci match mooy gëm nañ ne Sénégal dina demaat final ci mondial bi, ndax gëm nañ ko te mën naa am aussi, te nit day gëm boppam. Yàlla na ko Yàlla def nag Sénégal mën a sori lool. Waxuñu ay quart de finale, waxu final la ñu wax, donte buñ ko jël nañ dem ba final. Sénégal mën na ko te am nañu aussi équipe bi. Aliou Cissé El Tactico day ñëwaat ci moom. Laataa loolu nag gars yi, kii dee Aliou Cissé, ñaanal leen ko bu baax a baax te ngeen defal ko ay j'aime ci commentaire bi, ngeen commentaire ko, defal ko ay cœur, képp koo xam ne kontaan nga ci Aliou Cissé. Li tax ma wax loolu nag mooy Aliou Cissé dafa dugg si taare. Lii mooy deuxième fois Aliou Cissé qualifié mondial, maanaam tegale ko ñaari yoon mu tegale ko 2018, 2022 incha Allah. Gis ngeen ko, kii di Aliou Cissé yóbbuwaat na équipe bi te ci même kii même année bi la gagné lii di Coupe d'Afrique. Kon Aliou Cissé defal leen ko ay cœur ci commentaire yi. Aliou Cissé nag ñoo jot benn nouvelle bu neex ci kii di Aliou Cissé, moo ñuy xamal ne daf contacté na kii di Boubacar Camara, maanaam astafurlah Sofiane Diop. Boubacar Camara ñu ngi siy ñëw. Kii di Sofiane Diop, Aliou Cissé contacté na ko, maanaam wax na ak ay kilifaam, ay waajuram, pour kii di Sofiane Diop mën a fubal ci équipe nationale bu Sénégal bu dee intéressé na ko. Gis ngeen ne match qualification Sénégal France ñoo ko woon, maanaam France équipe bu ndaw bi France ñoom ñoo ko woon pour ñëw fubal foofu. Kii di Sofiane Diop léegi demoon na fubal na, waaye nag teewul bu ko Sénégal so maanaam bu bëggee sensé xarka, maanaam bu bëggee ñëw Sénégal dina ñëw fubal te loolu du ko indil benn jafe-jafe. Waaye kii di Sofiane Diop nag léegi bal maa ngi ci camp, moom mooy xool nan lay def ba ñëw fubal ci équipe nationale bu Sénégal bu dee loolu intéressé na ko. Waaye ay kilifaam aussi am na ci responsabilité. Waaye kii di Sofiane Diop daal Aliou Cissé contacté na ko te bëgg na aussi mu ñëw fubal ci sunu équipe bii di équipe nationale bu Sénégal. Waaye moom France la bëgg a fubal wala Sénégal, loolu moom mooy xool rek wala moom mooy wax. Waaye en tout cas bu ko neexoon tey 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 mondial bi di ñëw, Aliou Cissé dina ko convoqué mu ñëw ànd ak Lions yi dem fubali mondial bi, te équipe nationale la koy fubali. Kon kii di Sofiane Diop mën nañoo xaar rek kii di Sofiane Diop di réagir, dina réagir, loolu moom dina xam nañ ko. Waaye kii di Sofiane Diop daal ak lu mu mënti xew rek, Canal Sport TV dina si ñëw confirmer ko. Bu Sofiane Diop nangoo ñëw incha Allah dina si ñëwaat. Waaye Aliou Cissé contacté na ko pour mu ñëw fubal si équipe bi. Kii di Boubacar Camara moom sax dañ taxaw si moom tuuti, ndax bëgg naa dem foofee ca Atlético Madrid, wala Atlético Madrid sori nañ lool ci dossier bi pour mu ñëw fubal ci seen club boobulee. Donte Manchester soxla woon na ko ak yeneen club, waaye Atlético moom aussi soxla na ko pour ñëw fubal au titulaire. Waaye Boubacar Camara aussi mën nañoo xaar rek Aliou Cissé dina contact loolu du ko contact, loolu incha Allah dinañ ci xam dara. Waaye daal kii di Boubacar Camara waa France woowuñu ko, te bu ko Sénégal wooye dina ñëw fubal. Kon mën nañoo xaar mondial bi, Aliou Cissé dina leen contact ñoom ñëpp ñëw fubal ànd ak Lions yi dem. Actuellement nag Sénégal soxla na milieu terrain bu baax a baax, te kii di Sofiane Diop ak Boubacar Camara dinañ leen am, te bu ñu leen amee dinañ baax trop suñu milieu bi. En tout cas gars yi, Canal Sport TV li moo nekkoon xibaar bi, ñoo ngi ci beneen vidéo incha Allah avec Canal Sport TV. Gars yi jafe gars yi abonné leen, partagé, like.